Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow miy dégg tey sunu kàddu te def lu baax rekk ñor la, nga yàkkamti woon a dégg képp ko xam ne yitte woon a ko dimbali ci baax, nga yor sag baax te fas yéene ko caa jëmale. Yow mi nga xam ne dimbale daara alxuraan ñor na la, wala nga dimbale dongo daara yi nekk ca daara joojee tey sàkku xam-xam, waa daara Jamaatul Xidma lil Quraanul Karim ci njiital Sëriñ Mbàkke Lo nekkee fii ci Touba Daaru Naim Sura ñooy tàllal loxo ak di sàkku ndimbal ci mbooleem koo xam ne way defal Yàlla nga te lépp jëm ci liggéeyu alxuraanul karim. Kon yow mi nga xam ne liggéeyal alxuraanul karim ñor na la, woote bii bul ko wuute. Taxawaay bu am solo bii yaayu daara yi nga xam ne ñoo nekk ci Daaru Naim Surra tey taxawu lépp loo xam ne moo yitte ak jafe-jafey daara alxuraan ji, ñooy woote rek ci seen taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom la ñu fas yéene taxawu daara ji ci weeru koor wi. Ku ne xam na ne jamono ji àdduna bépp a ngi ci jafe-jafe, rawatit na sunu réew mi di Sénégal. Ci jafe-jafe yooyee yaayu daara yi dañ cee bàyyi xel bu baax sunu rakk yi nga xam ne ñooy sunu ay doom nekk ci daara alxuraan yi di jàng alxuraan. Dañoo gis ne jamono ji nga xam ne ci la ñuy dund état d'urgence, di ci dundaale couvre-feu bu met, sunu doom yi nekkee ci daara yi dañuy yëg yi jafe-jafe, ndax jamonoy 20 heures ci la ñu waroon a génn ngir wut lu ñu ndogoo amaale ci lu ñu xaddee, ak couvre-feu bi tax loolee dootul mën a am. Lii lan moo ko gën a metti mbokk yi? Mbokk yi, ngir tàqale leen ak seen jafe-jafe yooyee, yaay faal yi gis ne lenn rek moo fi sës, di leen toggal ay xéewal. Loolee tax ñu yëkkati tey seen kàddu di ci sàkku ndimbalul kenn ku ci nekk ci ñun. Xeebuñu lenn, xeebuñu kenn, xeebuñu fenn. Moo xam kilifa diine nga, kilifa aada nga, ak képp koo xam ne def lu baax ñor na la, ngir jàppandal seenu nekkin foofee daal. Tax ñu ne yow mi yor sa wërsëg nag fas yéene koo jàppale dongo daara yooyu ci koor gi, jëlal numéro Orange Money bi 77 826 78 28. Mbokk yi, xeebuñu, yéemuñu. Képp koo xam ne bëgg ngaa dimbale ñoo xam ne soxla woon nañ dimbal lillaahi wa rasulihi, jàpp ci te Yàlla tax. Mbokk yi, loxo bii ñi ngi koy tàllal tamit ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ ca daara alxuraan joojee, rawatina ñi nga xam ne nag seeni doom dañoo nekk ca daara joojee, ak ñi nga xam ne dañoo jaaroon ca daara alxuraan joojee ba jóge ca. Ñuy ñaan képp ku dimbale dongo daara yi nekkee ci daara alxuraan Jamaatul Xidma bii, Yàlla na Yàlla gën a taxaw say ndimbal àdduna ak alaxira ci màggug alxuraanul karim, ci baaxuk Sëriñ Tuuba Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Képp koo xam ne bëgg na ay leeral ci yii kàddu, mën naa woo Sëriñ Mbàkke Lo ci numéro bi 76 574 37 04. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bii mi ngi bàyyi ko ci agence de communication Ahibahi Xibaar.